Mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Ken Bougoul TV, miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité, wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Ken Bëggul di liggéey. Bépp œuvre Ken Bëggul mu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bëggul TV. Naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ne dafay yee doomu aadama di dox ci actualité, di nga ko mën a fekk ci chaîne bii di Ken Bëggul TV. Boo bañee benn vidéo rëcc la ci Ken Bëggul TV, bësal cloche notification bii nga abonné, ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot. Ken Bëggul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àdduna, nuyu nañu ñëpp. Dellu seeti nañ ci waxtu yi nga xam ne bokk na ci waxtu yi leen dàqal lool, mooy waxtu yi ngeen jàkkaarloo ak Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, ci ñi nga xam ne dañoo am tawat bu ñu bëgg a saafara, ak itam ñi nga xam ne seen àdduna dafa jeng jëm suuf te itam soxla ku leen gàgganti. Ñooñu ñëpp yàkkamti nañu jàkkaarloo ak moom ci leneen lu bees. Ken Bëggul, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf. Laaj bi ma lay laaj nag du samay wax, nit ñi ñoo koy laaj, ndax léeg-léeg ñu gis sa buntu kër fees dell, ñii ay malade lañu, dañuy faju, waaye am na ci ñoo xam ne lu ñu suturloo moo leen tax a ñëw, maanaam dépense wala yu ni mel. Am nag ñu wax ni yow yaay sàkk loolu, wala daal nit ñi ñoo am yaakaar ci yow.
Waaw, xam nga wax naa leen ne Yàlla mooy dogal. Su ma génnee ci mbedd yi, mbooloo daw topp ci. Su ma duggee ci kër gi, mbooloo ngi ci biti taxaw di ma xaar. Kooku du Kenn Bëggul, ndimbalu suma borom la ak barke kilifa. Waaye ñoom tamit yaakaar ak lañ am, ki ñuy yaakaar muy jaam bi. Te waxoon naa la encore une bonne fois ne la Kenn Bëggul amul benn dërëm ci banque, ndax sang bi di yaa rasulallah dafa waxoon ne benn quartier rek bu fa benn mbindeef toogee te réerut, quartier bi yëpp la Yàlla di punir ëllëg. Kon loolu lim ciy junj mooy nit ñi dañu war a tàmm joxante ak dimbalante. Ndax wax naa la Moussa Samir li muy kàccoor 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 bi Moussa alayhi salaam taxawee na suñu borom, dama bëgg tey nga éliminer Moussa Samir. Yàlla def na ko sàkkal beneen pexe, mais Moussa Samir kenn mënu ko éliminer ndax dafa tabe, dafay joxe. Te jaam ñi nag sëriñ bi kenn moomu leen, fu ñu am yaakaar rek fa la ñuy xaare seen wërsëg. Jot naa fi barki démb benn soxna, wallaay muy rang di agsi man jooy jooy métti, man ne lu xew? Mu ne ma depuis 2009 ba tey c'est la dëkk ci jaay suma bopp, su ma ko génnee tey ma bàyyi ko grâce à Kenn Bëggul, ndax xam ne sang nga, waaye man mi sang laa, te man mi jigéen tey war naa laayil suma ndey. Ma gis ni ngay bàkkee sa ndey ak di jox ndaw ñu orientation yi, sama xel joxutuma ma génn, ma fas yéene ñëw ci yow pour loo ma dimbale ma toog. Bi ma compté enveloppe jox ko, dafay jooy ci biir ne bu mënul taxawati. Ma ne ko bàyyi leen xel ne yéen ñiy jaay seen bopp, satala mooy seen mission. Waaw, raxas leen, raxas rek moo leen war, waaye taxal waru leen. Waaye li képp kuy nekk ci lu bon bañ cee yàgg jóg ci, wala bañ ñu fekk la ci jóg ci, parce que mujj rafet c'est très important. Ndax nit ku ne li nga ji rek ëllëg ngay fekk fële. Munoo ji gerte bay mboq, munul nekk. Munoo ji dugub bay ñebbe, munul nekk. Kon nit ñi il faut nga am ci ñoom yërmande, Yàlla soog a ñëw fekk si la. Moo tax li may génne par jour, waxoon naa ko waxati ko, ne ko du nit moo ma koy jox, parce que Yàlla moo lay sponsorisé, mais du nit. Moo tax wa ma tasaawuna illa an yasa lahu rabbul alamin. Bu la ci Yàlla xasee sedd, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ndax kiy joxe ngëm foofu la commencé. Pourtant ñi fi ëppale Kenn Bëggul loo nga fi nekk de, mais ndax am nan xol bu ñu mën a joxe? Boo jàppee ne saa boo joxee ñàkk rek, yaa ngi ci erreur. Mag ñi dañuy faral di wax nañ nit ñetti mbagg la am: li fii mooy génn, fii wàcc, fii wàcc, mais bii bu jàllul bii du ñëw. Kon nag kayfa tutla alaykum ayatuna wa fikum rasulullah. Jamono bi ñu toll ni jamono sàkk pexe la. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Tey nag damay njëkkee ci garab yi, ndax am na ñoo xam ne dañ may wax ni Kenn Bëggul daal bu yemoon ci gàncax gi rek sax baax na. Tey nag ñu am garab gu ñuy wax doobaali. Bari na ñoo xam ni ñi ngi koy dégg waaye mënuñu ko ràññee. Lan nga ñu mën a wax ci ay njariñam ak itam su fekkente ni am nay lor?
Waa doobaali am na njariñ lool, waaye ñi juddu samedi daf ci am seen pouvoir, ñoom moom garabu doobaali.
Waaw, xobam kese bu dee alal kenn ëpp ko ci pouvoir, waaye kenn di ko dëbb, kenn du ko sàcc. Déedéet, il faut nga am sànqal bi jugee ci dugub, moom lañ koy jëndee. Soo ko jëndee sànqal bi, il faut nga utaale juróom-ñaari petaaw jaxase ko sànqal bi. Soo ñëwee da ngay sànni petaaw bi, bi dëpp bu laal yi jaaxaan rek ngay jël boole ko sànqal bi, def sa jat nangam ak sangam ak sangam ak sangam, offrir ko ci, bàyyi ko mu dem. Boo xasee ut xob bi, xob bu nekk am na nombre boo ci bind ci benn tomb. Bu ñëwee da nga koy def ci ndab, dañ koy togg ba mu ñor, boole ko sangam ak sangam ak sangam. Kooku kenn du ko laal di torox ci côté wàllu ubbi. Bu dee même ci côté wàllu xeex daf ci amaat pouvoir, mais bu dee côté wàllu xeex faaw nga am xas bi ñeenti penku yi, boole ko xasum kàdd ak xasum werek. Waaw, mu ñoom ñeenti ñett yi mën nañu nekk benn groupe. Mais bu dee doobaale bi faaw boo ko jënd ji nga wutee ko ndaa bu ndaw njaq boo xam dafa am loo ciy def, muure ko malikaan bu rouge. Saa boo accès am na jat boo koy jat boo paree taal safara këpp ci ndaa bi ci kaw ba xas bi mat. Boo teggee xas boobu noonu mooy nekk ndaa bi seen ginnaaw. Moom li ko tax a jóg mooy lépp luy balaa foo ko def dafa agsi. Lu jàngoro compliqué compliqué ci dëkk, soo ko defee sa kër jàngoro dugg sa kër. Waaye bu dee da nga koy liggéey ci wàllu xeex nag, faaw nga boole werek bi, kàdd bi, doobaali bi. Bu dee kàdd bi faaw nga am sagaru ko gisut. Waaw. Bu dee werek bi faaw nga am sëru jigéen ju musa fay, jigéen ju musa sàqi, faaw nga am sërëm, boole ko tayitu inde ak sàngam ak sàngam ak sàngam. Bee moom nga jëndee kàdd bi, bii moom nga jëndee werek bi. Soo ñëwee boo leen xasee boole nag weer lañ ci ker ba mu ow. Man ngaa yóbbu machine dem wali ko, mais soo ko walee ba ñëw am na saraxam boo xam ne nombre nàkk dugub lañ koy defal. Bu dee xeex rek kenn ëpp ko ci doole. Am na ayat alxuraan yu muy ànd ak yoo xam ne boo ko xasee bind ba pare, xalima yi da nga koy damm, cat yi da nga koy lakk boole ko ndab bi, xalima yi des da nga koy takk bam takk sànni ko teen bu kenn mësul roote de, teen bu kenn dul roote de. Lu jigéen su ko jur munul bind lu la jàpp, xanaa mu soobu ci teen, te ko soobu ci teen moom yaa xam na nga fay fekk. Bu dee côté aar daf ci am pouvoir boobu noonu. Bu dee côté ubbi nag dafa am côté bale fële. Waaye bëri na ay facette ak ay njariñ muy moom doobaali. Waaye bu dee côté werek bi nag mën na liggéey ci wàllu xeex, mais moom du ubbi. Déedéet, amul pouvoir ci ubbi. Pouvoir am dafa bokk ci tënk sekkee nag njaween yi, ndax ci fa am pouvoir. Bu dee kàdd bi encore tamit la même chose noonu, mais soo boole ñoom ñett yi ci wàllu xeex xajul ci gor. Kon nag dañuy wax ne kenn bëggul xeex la gën a maîtriser, du xeex laa maîtriser de, jaam rek laa. Waaye faj yàlla defal na ma ci cër ba pare, bind naa ci histoire lu kenn mënul dindeeti. Ku mu neex loolu la yàlla dogal, ku mu naqadi et s'en fout. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf, macha allah. Waaye nag am lu ma jaaxal ci yow, ndax amul benn bés bu ma la jox genn garab te waxoo ma ni ma nangam ji nga koy jëndee, te nangam jooju sarax lay doon. Ndax amul garab goo xam ni mën nga ko am te doo ko jënd?
Waaw, xam nga risque weesuwul rek yow muy wax ne demal garab sàngam baax na ci sàngam, nga dugg ci marché rek jënd garab indi. Risque weesuwul loolu, ndax kiy jënd garab ndax xam nga ne set na ba pare, muy benn, ndax xam nga ku sell la, muy ñaar. Bi ko ñetteel mooy wax naa ko sànq benn mbokk, dama ko jox garab mu woo ma ne ma dama gis ngànt, ndax mën naa utiliser garab bi. Ma ne ko suuf bi ngay utiliser, mais kenn du laal garab bi. Mu ma ndax lan? Ma ne ko parce que garab boobu suñ koy jëndi da ngay jàpp ba sell, am na nombre yooyu wërd ci ayatal kursi soog a dem uti ko. Kon boo sellul waroo koo laal. Léegi kiy jënd garab dem ci marché ñu jaay la jox la garab, ndax xam nga garab bi ban façon garab la? Ndax benn mbokk ñëw na fii ñu jox ko garabu ngéejaan, ngéejaan benn bi nga xam ne moo ëpp doole ci wàllu siti, munu ko identifier ak garabu comment di la njàndam bi, ndax ñaari xob yi boo leen xasee wal yépp dafa verte. Munu ma dama Jaay garab bi, ma ne ko garab bi ban garab la? Mënu ma njàndam la. Bi ma ko ñamee, ma ne ko lii du njàndam de, du njàndam. Munoo mais noo ko mën a xamee? Ma ne ko garab bu ma ci laalee bu dul moom, dan may wax ne ma du moom. Loolu Yàlla ma ko defal, du nit ma ko jàngal. Waaye bàyyil xel ne risque weesu rek nga dem ci marché jënd garab ñëw def si biir. Soo gisee fajkat yi résultat tëleen, mooy marché yi lañ fal. Koo ci woon laaj ko 10 garab yu mat wala 100 garab, mënul ko identifier. Mais sëriñ bi dugg Tilène gii wala Diamaguène wala Caaroy gii yomb na lool, waaye ni ngay maîtriser garab, si ngay maîtriser turu Yàlla yi, maîtriser watanu dundi saba, maîtriser ko jot ak nangam ak sangam sangam. Ba ci suuf mën naa ci liggéey 10 façon suuf ak ñaar yu bokkut. Loolu nag cër la, Yàllaa koy joxe te ku ko neex la koy jox.
Ah, macha Allah. Kon nag yow mi nga xam ni da nga daan seqi say tànk rek dem ca garab ga dagg, wala nga dem ca jaaykat ba jënd fa reen wala xànc wala sunguf, xamal ni loolu risque ngi ci. Kon nag ñu dugg ci feebar yi, ndax bari na ñoo xam ne dañu am feebar yu leen di jaaxal ci seen yaram, te tudd gi ñu koy tudd mën na leen a gindi ba ñu ñëw ci yow nga saafara ko. Ñu jël tey feebaru biir buy daw. Am na ñoo xam ne seen biir dafay daw lu bari di taw arrêté. Loolu lan moo koy waral ak ndax mën nga ci dara?
Waaw, xaj na sama xel sax dana dem ci sama benn mbokk bu sant Njaay, di sama wëllëre, di sama soppe. Jamono dafa ñëw ñu génn dem benn dëkk, benn mag bu baax di njaboot ñëw jël ñaari garab butéel jox ñu. Boobu jëlaguma sama relais, jël butéel jox ko, jël butéel jox ma. Ndax comme fekk na milieu bi ma nekk maa ngi yor benn saak boo xam dama ci taf fatu Sëriñ Moustapha. Mun ma yow de sama njaboot nga. Jël butéel jox ko, jël butéel jox ma. Bi ñu fanaanee ma xëy suba gis ko moom muy laal butéelam, man laalu ma sama bos. Munoo mees kenn lan moo tax laaloo sa bos? Ma ne ko non, du ma ko laal parce que dafa rax bët. Moom mu laal butéelam, biir bi daw la yendoo. Te li ko jaaxal mooy su demee toilette du gis dara, aération kese lay génn. Affaire mujj leen ko jaaxal. Ma ut benn nombre garab ci laaj def ci jat ne ko am naa ne mënu ma dafa xeeñ. Waaye bi mu sonnee kenn jëlaw ko ko. Bi mu xëyee ma ne ko waa sëriñ bi lu xew démb sa guddi gi yàgg na? Mënu ma golo yi fi leen toll di ma topp. Ma ne ko risque weesuwul rek garab bu la jox nga jël. Garab boo gis am na sarax, boo xamul saraxam yi da ngay tey, waaye bu def gémmiñ goo jot rek bu la joxee lekk nga sax lekk. Garab dafa am waxtu, am heure, am bés. Waaye moom lii di biir buy daw dafay bari ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne yor nañ ci façon yoo xam ne mënul fexe ba mu arrêté wu. Yi ci ëpp nag waxoon naa ko waxati ko, ndax bépp jigéen bu séq ak sang ba noppi jël moo tax xoo jox ko mën na ko def, ndax góor jël na virus te war koo jël. Bi ko ñaareel mooy nopp, góor da koy jëfandikoo. Am na yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo mu def la biir bi niwi, ñu naan dafa graissé ak ginaar yee ko jàpp, fekk ñu ngi la ëf ba nga toll nii ci ay pexe rek. Bu sa bopp oyofee nag mën na lay def biir bi daw foo toll mu tuur rek. Waaye bu mu ci mën a nekk ci 10 minutes mën naa ko cee régler ci kàttanu Yàlla. Yàlla rek te man dara, waaye du nit. Na la dal 60 ans et s'en fout. Dama ne na la dal 60 ans et s'en fout, ci 10 minutes mën naa ko régler ci kàttanu Yàlla. Yàllaa ma ko defal, jaayu ma bàkku ma, ndax xam naa kañ la, xam naa fan la, xam naa naka la. Moo tax doj sax su ma ko war a jëndee ci garab dama koy bàyyi xel, ndax sang bi di yaa rasulallah dafa wax benn mbokk ne koy bés dina ñëw bu safara feesut suñu borom mën naa jël doj rempale ko ko. Mu romb benn doj, doj bi di jooy. Mu ne ko yow yaa sang bi looy jooy? Mu ne ko dama dégg nga wax ne ëllëg safara su feesut borom bi mën naa jël doj rempale ko ko, parce que wa inna min alama yaxbitu min xasyatillah wa ma allahu bi xaafilin ama taxmalun. Sang bi di yaa rasulallah di xool ba mu yàgg mu ne ndem doj yi sax ñoo bàyyi xel bés boobu, kon ana nit, ana nit? Te mu ne benn nit rek ëllëg bu desee biir safara moom dina am lu ko naqadi, lu ko gêné. Kon ñun nit dañ ko layil, mooy fexe ba sax ci njub, fexe ba sax ci dëgg, ndax yi yëpp dafa xewi. Njubadi dafa xewi, fen dafa xewi, wor dafa xewi, détruire nit dafa xewi.
Surtout ñoom fajkat yi nag ñoo tax may wax, ndax soxna bu ñëw ci kër yaakaar sëy digganteem ak diw, ne la sang sangam ñaanal ma ndax dama am yaakaar ci sëy, nga ne ko waaw demal, mu dem nga jël turam ak turu ki ma bëgganteeg dëddale leen ba pare xëcc ko yow sa côté, ndax nafs rek. Kon nan sàkk pexe, ndax bésu al yawma naxtimu ala afwaahihim, benn làmmiñ du wax, cëri da koy wax. Te si boobaa nag ale bu amul retour la. Alam naj'alil arda mi'aada wal jibala awtaada. Ah xasa Rasulullah xaayaan ko dégg séeréer.
Kon nag yow mi nga xam ne danga daan def loo jot rek dugal ci sa biir, xamal ni biir dafa ruqe, loo ciy dugal rek war nga ko seet. Waaye mu am leneen loo xam ne phénomène la ci sunu réew, mooy ñiy ñaan di wax ni bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla yépp dafay am. Loolu moom naka lañ ko mën a déggee?
Waaw, xam nga lu neex Yàlla dana am, lu naqadi Yàlla dana am, fen mënul weesu loolu. Ndax yow mi koy wax xamoo sax ndax di nga fanaanam déet, xamoo sa waxtu dee, xamoo sa waxtu wun lay rob, mais ki nga koy wax mu di ko gëm moom la xelam réer. Kooku lañ war a yee am xelam mu jóg, ndax ndam nekkul ci loxo nit, ci loxo suma borom la nekk. Nit bu ne la ci loxoom la nekk dafay fen. Ñoom ñi koy bàkkoo nag ñaa war a lépp looy bañ mujj ga ñaaw génn ci, parce que ji nga suivi bi c'est très importance. Mooy ñaata fàtte nga ci saa bu ndey ba nekk mag kenn du xam lu ñu nurooti. Pourtant parfois ñuy tooñ sax naan lu tax mbërum làmb su màggatee rek mën a war a nekk médecine traditionnelle. Ma koy waxtaane benn mag, ma ne ko mais parce que dañu yàgg ci mystique moo tax, mais yàgg ci mystique ak cër yaa bokk différence. Bu la mbedd mi fale bayre bee lay topp rek, waaye bu ruusee rek nga torox. Bu la Yàlla joxee cër nag, ku xolam féexul mënu la koo xañ, làmmi bu sawar mënu la koo xañ. Ndax Yàlla bu xasee rëdd nga ne du fi amee, mu rëddaat nga ne du fi amee waat, yow lay supprimer ba pare soog rëddaat. Te supprimer Yàlla nag, Yàlla na Yàlla mosul ñu ci.
Ah, macha Allah. Kon nag yow moom loolu moom génn nga ci, ndax li ñu dégg nga di ko wax mooy bu neexee Yàlla, baatu incha Allah, loolu lu am solo la, dafay tax nit ñi ñeme la. Kon nag yow mi seetaan Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy, ma lay fàttali ni jamono yi ñu toll jamono yu xat la ci moom, ndax itam ni ma koy waxee rek, ni ko jiiri ji soxlaa noonu la ko àll bi soxlaa, noonu la ko géej gi soxlaa. Kon nag yow mi nga xam ni bàyyi woon nga fi sa message, li gën mooy nga seqi sa tànk ñëw fekk si ko fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Numéro yooyu boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ay ndawam, dinañ la gindi. Kon nag Kenn Bëggul la nga ñuy tàggoo.
Waa xanaa tey bàkk tey ñaanal rek kii ma amul ku dul moom, mu di a Seex Seydi Mahamadul Moustapha. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at yu ànd ak wér ak kattan. Wa ma salika ala lahi bi xasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf.
Mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Kenn Bëggul TV, miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité, wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Kenn Bëggul di liggéey. Bépp œuvre Kenn Bëggul mu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Kenn Bëggul TV. Naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ne dafay yee doomu aadama di dox ci actualité, di nga ko mën a fekk ci chaîne bii di Kenn Bëggul TV. Boo bañee benn vidéo rëcc la ci Kenn Bëggul TV, bësal cloche notification bii nga abonné, ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot. Kenn Bëggul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan.